Asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi, yéen ñiy seetaan AG Pro. Tey ji dañoo ñëw fii nii ci Madinatu Salaam. Bu leen ko tardé tey ji, incha Allah, jour ba Cheikh Béthio taseeg Serigne Saliou, suñu sang bu tedd bi. Tey ji bëgg ci ànd ak sama caméraman bu ñaawul bi. Bu leen ko jappe, incha Allah, lépp lu fi xew rek di ngeen ko jot bu neexee Yàlla suñu borom. Sama caméraman bu ñaawul bi Ousmane, topp ma ñu dem xooli ko.
Ñoo fi am lu kenn amul, fu kenn jotul mooy magal. Magal gi ren di bernde bégte mbégte la. Cheikh Béthio na dem na moo xam magal. Magal gi ren di bernde bégte mbégte la. Cheikh Béthio na dem na moo xam magal. Cheikh Béthio mu rëy ma jànnatoo jaamu Cheikh Saliou xam magal. Magal gi ren di bernde bégte mbégte la. Cheikh Béthio na dem na moo xam magal. Magal gi ren di bernde bégte mbégte la. Cheikh Béthio na dem na moo xam magal. Cheikh Béthio mu rëy ma jànnatoo jaamu Cheikh Saliou xam magal.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Tur bi?
Man maa ngi tudd Maam Cheikh Fall.
Maam Cheikh.
Waaw.
Maam Cheikh, tey noo gisee tey ji nga xam ne ni mooy 17 avril Cheikh Béthio bi mu tasante woon ak Serigne Saliou?
Ah waaw, bis bi ñu ngi koy gisee, waaw, kontaan rek, am ak kontaan ci ni mu demee nii, ndax bis bi, waaw, daa nekk si ñun loo xamante ni ñun cantaakoon, waaw, bis bu yéeme la. Barke Serigne Saliou, boo gisee lii nga xamante ni, waaw, nga xamante ni maanaam, waaw, bis bi daal bis bu màgg la. Barke Serigne Saliou, bis bu ñu ñor la ñun cantaakoon ni. Waaw, moo tax ni mu demee nii, mu demee nii, waaw, ndeysaan.
Léegi yan kàddu ngeen di dénk ki nga xam ne ni moo nekk seen jëwrin, muy Serigne Saliou Thioune mi nga xam ne tey moo fi toogal Cheikh Béthio?
Waaw, Serigne Saliou Thioune moom amul ay kàddu ñu koy dénk, ndax moom, waaw, lépp lu mu def rek noonu la. Barke Serigne Saliou, ñun daal ñu ngi si ginnaawam di déglu ay ndigalam, waaw, di bàyyi ay tereem. Barke Serigne Saliou, ñun daal ñu ngi si ginnaawam di déglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem.
Kon maam Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla oyofal yan bi, comme que yan bi es bi dis na. Serigne Saliou yàlla na leen taxaw ci darajey maam Cheikh Fall mi ngeen gëm yaakaar ko. Ah, noonu la demee. Merci beaucoup. Ok, comme niñ leen ko faral di woon waxee rek sànq, waañu Serigne Saliou Thioune baa ngi nii, Thioune maam Bambi Thiam. Gis nga doomu Cheikh Béthio ji nga xam ne ni Cheikh Béthio bi mu dëddoo ba léegi mu ngi def lépp li nga xam ne ni mooy taaral liggéey bi, lépp li nga xam ne ni moo war a rafetal liggéey bi, di ko def ci anam bu rafet, anam bu doy waar, anam bu yéename. Fii ko xool tey jii xam ne fii am na motif boo xam ne ni tey par rapport ak yeneen bés yi, par rapport ak yeneen yi. Gis ngeen tey Madinatu Salaam nu mu mel. Tey dañoo ñëw fi nga xam ne nii mooy Madinatu Salaam, taseeg ki ñu naan turandoo Sidi Diop. Ah, Sidi Diop tey dina daa gàmmu si. Sidi Diop, tey loo xam ci gàmmu gi?
Waaw, gàmmu gi moom li ko seex bi daan defee rek, moom dara wax naan na sama taalibe si cantaakon yëpp, parce que moom sëñ seex bi moom màggal gi doonu màggal cantaakon yi, màggal murit yëpp la, parce que sëñ Tuubaa moo ne màggal gi moo ko sama màggal yi ñoo yem. Kon tey bu ma ñëwee tasanteeg yéen damay bég, parce que waa Thiès TV samay xarit lañ, samay doomu nday lañ. Man nag Sidi Diop su ma damay am kontaan te toujours di wax ak yéen, mais sama yéene romb na foofu noonu nag. Sidi seex bi daal, man ba ma jébaloo si moom sax, ba ma jébaloo si moom yàggul. Cantaakon bi cantaakonu ñëpp la. Kon bis bi daal dañ kaa war a dëmmal, bis dañ kaa war a dëmmal, rafetal ko, li si waram lu nañu def ko si daal.
Sidi Diop, kàddu yi rafet na, kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Léegi kon su ko defee rek, ah, sama caméraman bu ñaawul bi, léegi su ko defee léegi ma jéem a taataanaat gars yi nekk ci biir, xool léegi affaire yi léegi nu mu fa tëddee, ñu xool ba xam rukk yeeg rukkaat léegi gars yi nu ñu paree ndogu bi, ñu xool.
Ñoo fi am lu kenn amul, fu kenn jotul mooy magal. Magal gi ren di bernde bégte mbégte la. Cheikh Béthio na dem na moo xam magal.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tey jii ni nga xam ne ni tey jii dañoo jóge ba Thiès, déplacé wu ñëw fi nga xam ne ni moo nekk 17 avril pour ñëw xool lan ngeen di dundee yéen taalibe yi fii nii ci 17 avril.
Waaw, macha Allah, di ci sant Yàlla bu baax. 17 avril moom, macha Allah, ñëpp namoon nañ ko, yàgg nañ koo xaar parce que 2 ans mu ngi nii amul. Ñu ngi ko doon xaar te ñëw na tey, kontaan nañ ñun ñëpp daal, ñëw nañ daal.
Léegi yéen bés bi tey naka ngeen accueillir gan yi ak naka ngeen def ba bés bi taaroo nii, rafetee nii, kar macha Allah?
Waaw, macha Allah, liggéeyu sëñ bi rek la. Sëñ bi moo ko fi liggéey, ñu koy ñaanal aussi Yàlla xare ko aljana, parce que bis bi daal yàgg nay neex daal te dem na, mais terewul ñu ngi koy gën a neexal tamit. Waaw, di ñaan Yàlla bu baax.
Ousmane, sama caméraman bu ñaawal bi, gis nga gars yi kon ni ñu paree Madinatu Salaam bi, gis nga kon aussi que léegi ni ñu ko defaree ni mu taaroo, macha Allah. Léegi kon bu ko defee rek dañuy jàllaat ci yeneen yi bu soobee Yàlla, incha Allah. Foofu nekk rek, incha Allah, dinañ leen luqati, xoolal leen fa lu fa ne. 17 avril bi dara du leen raw, incha Allah. Tapp leen ko foofu seen baaraam, ma ñëw.
Ñoo fi am lu kenn amul, man ko teg fu kenn ko tuul mooy magal. Magal gi ren di bernde mbégte mbégte la. Cheikh Béthio na dem na moo xam magal gi. Magal gi ren di bernde mbégte mbégte la. Cheikh Béthio na dem na moo xam magal gi. Cheikh Béthio mu rëy ma jànnatoo jaamu Cheikh Saliou xam magal gi.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay say fay bu baax.
Tur bi?
Serigne Fallou Baye Fall xen ma borom mbégte mi, bégte bég le kaf tey kafantuy naan kafe durus ci xasida day waxtaane Cheikh ba liggéey jox sëñ Bamba.
Akasa man kontaan naa ci yow de.
Wallaay azim, maa la gën a bég.
Borom xasida yi, tey noo dundee 17 avril Cheikh Béthio Thioune bi?
Wallaay neex rek, di bég rek, yéegaat contentement bu baax a baax a baax a baax, ndax Cheikh bi li jomb ko wallahi, ndax daf koo liggéey ci kër Serigne Saliou, te Serigne Saliou ko jox lépp, téye ko ne ko ay Cheikh bi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaay man, man maay yow. Loolu Cheikh Béthio rek ko am. Ginnaaw Serigne Touba, Cheikh Béthio rek lan fi seexalaat, muy Serigne Saliou mi nga xamante ni Serigne Touba daf ni moom rek laa am ci doom, moom moo téye Cheikh Béthio ni ko maa la seexal. Ginnaaw Cheikh bi moom rek, Cheikh bi rek am loolu.
Léegi ginnaaw loolu noonu, tey noo dundee 17 avril bi nga xam ne nii maanaam ki nga xam ne nii moo fi toogal Cheikh Béthio Thioune muy Serigne Saliou Thioune, xoolal tey bés bi nu mu taaroo, bés bi nu mu yaanjee kar macha Allah. Tey ji ma doon la laajte rek, lan moo ci sa xalaat ci bés bi ni nga ko gisee mu taaroo?
Ah ndeysaan, waaw, bés bi moom ni ma ko gisee, Serigne Saliou Thioune moom mooy ndigal, moom ndigal la, ndax Cheikh Béthio ko waxoon ne ko yaay sama taaw, te boo ma dondul kan moo may dond? Kon Serigne Saliou Thioune ndigal moom moo dondu Cheikh Béthio ci kaw suuf. Waaw, moom nag day jàmbaar, ndax boo xoolee kër Serigne Saliou si Cheikh moom la ko jox di mbaarum Matlabul Fawzayni ma moo ko liggéey ci at mii ñu nekk nii bu yàggul kese, moom la ko Cheikh bi, moom la ko Serigne Saliou, moom la ko kii jox, Serigne Cheikh Saliou jox mu liggéey ko. Kon moom mooy ndigal, ndax Serigne Cheikh Saliou moo ne ko woon loo def maa la ko digal, loo def maa la ko sant, te ndigal lu jug maa la koy jox. Kon nag bu 17 avril bi ñëwee mu taxawee ko nii, taxaw bisu baayam mi, dafa dekkal la baayam nekkoon, mu dekkalaat ko, nekkaat ca loolee, jugul lenn ca la baayam nekkoon, ca la nekk ba nëgëni sii.
Kon léegi su ko defee léegi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la remercier ci taxawaay bi. Naaj bi tàng na trop ak koor gi, léegi ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax a baax.
Ah, naaj tàng na waaye neex na lool de, ndax li ngeen def nii dama ko bëggoon lool, dama bëgg a siiw te mënu maa siiw, xanaa dinaa siiw.
Macha Allah, incha Allah, bu soobee Yàlla, bu ko neexee Yàlla rek.
Ñoo fi am lu kenn amul.